لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, yóbbal bis bu yóbbal.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 351, muy numéro 351 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñu tolloon nag ci ñaani suba yi ak ngoon yi. Buñ bëggee doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, loolu du ay mébét rek yoo xam ne nit ki day tëb rek di ko mébét naan dama bëgg a doon xaritu Yàlla, dama bëgg a doon xaritu Yàlla. Waaye nag aw yoon la wu nit ki aw, muy ay jëf. Yoon woowu nag mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene dëppoog moom ci lépp. Loola kon day ñuy daal di dugal nag ci jàng dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xam waxtu wu nekk lan la daan def. Ginnaaw biñ jàngee ay jikkoom ba mën a mel ne moom ci ay jikko, léegi nag ñuy jàng nag ay jaamu yàllaam. Yooya bokk ca ñaan yim daan ñaan suba gi ak ngoon gi. Yooyu ñaan nit ki di ko def takkoog moom, dana ca amee ca tuyaaba loo xam ne mën na koo indil mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala, dana ca mucc ci seytaane mi nga xam ne mooy dox digganteem ak bëgg Yàlla. Waaye it topp gam googee muy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, Yàlla may ko ci mbëggeelam, ndax borom bi moo ne qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Nee na bu ngeen nee daal bëgg ngeen Yàlla, kon nag topp leen ma, la mooy yonent bi, topp leen ko. Bu ko defee, bu ngeen ko defee rek, Yàlla bëgg leen. Bokk na ci ñaan yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def suba ak ngoon, ñaan gi nga xam ne Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ko solo. Al imam Abu Dawud génnee ko, al imam Albani wéral na ko ci ay téeréem. Ñaan gi Abdullah ibnu Umar dafa wax ne lam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadacu haulai dacawat xiina yumsi wa xiina yusbix: allahumma inni as'aluka alcaafiya fi dunya wal axira, allahumma inni as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahumma astur cawraati wa aamin rawcaati, allahumma axfadni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi, wa acuudu bicazamatika an ughtaala min taxti. Nañ baamu ñaan gi ñaari yoon. Allahumma inni as'aluka alcaafiya fi dunya wal axira, allahumma inni as'aluka alcafwa wal aafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Allahumma astur awraati wa amin rawcaati. Allahumma ahfazni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'uudu bi'azamatika an ughtaala min tahti. Ñaan gu rëy rëy la, gu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibnu Umar dane: lam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yada'u haula'i da'awaat. Yonent bi day daawul bàyyi ñaan yii xiina yumsi, buy gont, wa xiina yusbix, ak buy xëy. Ñaan googu mooy gan: allahumma, yow borom bi, inni as'aluka al aafiya, man de maa ngi lay ñaan aafiya ci dunya, ci sama àdduna, wal axira, ak alaxira. Aafiya mooy Yàlla musal jaam bi ci yépp yi koy lor. Bu ne kii di ko am aafiya la, mooy koo xam ne lépp loo xam ne lu ko nar a lor la rek, Yàlla musal ko ci. Kon bokk na ca masalan Yàlla musal ko ci feebar yi, Yàlla musal ko ci ak ñàkk, Yàlla musal ko ci ay musiba ak i balaa, Yàlla musal ko ci ay accident, Yàlla musal ko ci ay bor, Yàlla musal ko ci mboolem jafe-jafe yi àdduna yi, Yàlla musal ci nit ki. Loolu mooy aafiya. Loolu nag am ko daa bokk ci yi nga xam ne dafa jara ñaan borom bi tabaraka wa taala, ndax musiba yooyu mën naa yóbbe jaam bi mu ñàkk diineem, mbaa ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne daf ko ciy dund. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Abbas ne xamal ma ak ñaan goo xam ne dama ci ñaane borom bi tabaraka wa taala, dane ko ñaanal Yàlla aafiya. Mu ñëwaat ginnaaw ba laajaat ko ñaan goo xam ne moom lay ñaane Yàlla, mu ne ko ñaan leen Yàlla aafiya ci àdduna ak àllaaxira, mooy Yàlla musal ñi ci àdduna lépp yi nga xam ne yu fi lore la, ni ki noonu àllaaxira, mbugal bàmmeel yaag jafe-jafe yay am àllaaxira ak bépp jafe-jafe bu fa nit di am rek, nit ki ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ca loola. Mu ne kon allahumma, yow borom bi, inni as'aluka al aafiya, maa ngi lay ñaan aafiya ci dunya wal axira, ci àdduna ak alaxira. Aafiya ci àdduna mooy lépp li mën a lor nit ki ci àdduna. Aafiya ci alaxira mooy yépp ya mën a lor nit ki ci alaxira, nit ki daal ci mucc. Aafiya mooy nit ki mucc ci yi koy lor, bu dee ci àdduna mucc ca, bu dee ci alaxira mu mucc ca. Allahumma, yow borom bi, inni as'aluka al afwa, maa ngi lay ñaan ak njéggal, wal aafiyata, ak ko aafiya mooy mucc ci lépp luy lore, fii diini, ci sama diine, wa dunyaaya, ak sama àdduna, wa ahli, ak sama njaboot, wa maali, ak sama alal. Nit ki Yàlla may ko aafiya mooy aafiyal ko, musal ko lépp lu koy lor ci diineem, ba du ñàkk diineem, du def loo xam ne day yàq dara ci diineem, kenn du ko bundu xataali ci diineem. Yàlla may ko aafiya it mooy ak mucc ci lépp lu koy lor ci àddunaam, niki noonu ci ak njabootam. Nit ki am aafiya ci ak njabootam mooy njabootam tege ci yoonu njub, ba kenn du leen gis ci loo xam ne lu ñuy sib la wala lu ñuy bañ la. Kenn du leen gis ñuy njaaloo, kenn du leen gis ñuy naan sàngara, kenn du leen gis ñu bokk ci ay sàcc ci wala ñuy agressé nit ñi wala ñuy dox di naxaate wala yooyu yëpp. Loolu lépp ci aafiya ci ak njaboot la. Yooyu musiba yooyu di dal nit, loolu ci ñàkk aafiya lay bokk léeg-léeg. Wamaali ak ci alalam, mooy Yàlla musal ko ci alal ja ba du yàqu, mbaa muy lab, mbaa sàcc sa di ñëw di ko sàcc, mbaa agresseur yi ñëw di agressé di ko jël, mbaa alal ji ci boppam sax mu dem ba di ko def Foo xam ne Yàlla gërëmu ko, ndax def sa alal foo xam ne Yàlla gërëmu ko, loolu musiba la ci nit. Kon loolu bokkut ak aafiya. Aafiya mooy Yàlla defal nit ki tawfiq ba alal ji mu am ko fam ko war a amee, def ko it fam ko war a def, nga xam ne du ko def fenn fu xaraam. Yooyu yëpp ci aafiya ci alal ci la bokk. Kon yonent bi ñaan na foofu Yàlla jéggal ko, jéggal gii nag alaf lépp ca bokk, lépp bàkkaar. Mu ñaan Yàlla it Yàlla musal ko ci lépp luy lore, lépp loo xam ne aw metit la, lépp loo xam ne ay jafe-jafe la yu aju ci alal, ci àddunaam ak diineem ak njabootam ak alalam. Mu ne allahumma astur awraati, yow Yàlla, Yàlla nga suturaal samay awra. Loolu nag bokk na ca awra yi nit ki ci boppam, mu Yàlla may ko xel moo xam ne dana man di suturluwu ba buy génn dara ci awraam du feeñ. Ñaata nit ñoo xam ne ndeysaan Yàlla nattoo na leen seenum xel dem ba ñuy génn di futteeku di dem seen yoon. Mbaa sax dëgg la dofuñu, waaye kersa gi war a nekk ci nit nekkatul ci ñoom bañ mën a génn di futti seeni awra di dem. Moo xam góor moo xam jigéen. Bari na tey jigéen ñoo xam ne nañuy soloo kenam gën a ñaawe, kenam gën a bone, te fekk sax ñi ngi ànd akum seen xel de, waaye kersa lañ àndatul. Ñaari mbir mooy tax nit ki di sàng awraam, mooy am xelam ak kersaam. Ñaar yooyu nag bu ci dem rek nit ki mën naa muri awraam. Bu fekkee ne nit ki dem na ba àndatut ak xel, mooy dof, mooy gis day daal di futteeku. Niki noonu bu demee it ba àndatut ak kersa, day daal di futteeku. Foo gis nit futteeku rek di mën a génn di dox ci mbedd yi dem, waatal ne ñaar yooyu moom am na bu ca dem. Ñaar yooyu du tasee ci nit, nit ke di mën a futteeku di dox di génn ci mbedd yi, muy am xel aku kersa. Waaye bu ñaar yooyee nag benn ca ñaar yooyee dem wala ñaar yépp dem sax, booba moom nit ke mën naa génn di futteeku di dox di sol col yoo xam ne col gu bon la. Kon mu ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ko ci ay awraam. Awra yooyu it da ci bokk yeneen mbir yi nga xam ne nit ki bëggul ñu gis ko, yooyu yépp ci awra la bokk. Mbir yi nga xam ne danga koy nëbb, bëggoo nit ñi gis ko, ay jafe-jafe la wala ay problème wala yooyu yépp Yàlla suturaal la ci. Wa amin rawaat yi, mu ñaan Yàlla, Yàlla jox ko sécurité ci yépp yi nga xam ne ñoo koy tiitloo, ba nga xam ne du dund dara ci lu koy tiitloo nit ki. Loolu bokk na ci li koy mën a dundal fii ak dund gu dal, mooy mu bañ a am yu koy tiitloo. Waaye bu fekkee ne nit ki dafay dund te am yu koy tiitloo yu raglu yu nekk ci kanamam, moo xam ay bor la yoo xam ne dañ ko ci dikk ab kaso, wala ay jafe-jafe yu muy dund la, wala ay bandi yu koy tëkku la, wala ay poste yuñ koy ne ko da nga ko ñàkk la, wala ay mbir yu muy wut te bu ko amul du baax ci moom te mu ragal koo ñàkk. Yooyu yëpp yu koy tiitloo yooyu mooy tax ba dundu nit ki du dal. Bu ko defee mu ñaan borom tabaaraka wa taala Yàlla jox ko ca sécurité. Amin jii mi ngi jóge ci am na, mooy borom bi jox ko sécurité ci ar rawaat. Rawaat mbooloo la, benn bi mooy rawaa, mooy liy tiital nit. Wa amin rawaat yi, kon lii tiit ci nit ki Yàlla dalal ko ba du dara duutu ko, ba dootu ko yëkkati. Nit ki bu tiitee da nga gis muy lox, nga gis xol bi tëb, yooyu yëpp Yàlla nag dalal nit ki ba nga xam ne duutu gis loolu koy tiitloo sax far. Allahumma ahfazni min bayni yadayya, mu daal di ñaan nag Yàlla sàmm ko nag, sàmm goo xam ne sàmm gu matal la. Mu indi ñeenti côté yi nga xam ne yii dal nit ki yëpp ci la koy jaare, muy min bayni yadayya sama kanam, wa min xalfi ak sama gannaaw, wa an yamini ak sama ndeyjoor, wa an shimali ak sama càmmooñ, wa min fawqi ak sama kaw. Nit ki luy ñëw rek foofu la koy jóge. Wa a'udhu bi azamatika an uxtaala min taxti, ma muslu ci sag màggaay yow borom bi, ñu yonge ma ci sama suuf. Yong mooy loo xam ne di la bett rek jàpp la. Kon gis nga ñeent côté yi koy Yi ko mbir mën a ñëwee mooy ka du ko fa mën a dikk ci aw ay, wala loo xam ne lu koy tiital la, wala loo xam ne ab jafe-jafe la. Lii mu wax ne wa a'udhu bi azamatika an uxtaala min tahti, mbugal mi jóge ci suufu nit ki, yooyu day ñaare day faral di bett nit ki dox bu mu jàgg ñu mëdd suuf si, mëdd ko, mu daal di tabbi ci biir suuf si, suuf si mëdd ko, loolu day faral di am. Wala yëngutu suuf yi dal ci kawam ba mu faatu wala yu mel noonu, yooyu yëpp nit ki daal ci mën a muslu. Niki noonu ay labak yooyu yëpp, lépp mbugal moo xam ne daal buy ñëw ci sa suuf lay jóge, yonent bi daal di musloo ci moomu mbugal. Bokk na ci sax tey jii ci jamono jii, masalan nit ki dugg ci oto jékki-jékki pono ba toj, xam nga kooku mbugal mi ci suufam la ko dikke, ci suuf bi la ko dikke. Wala bato boo xam ne dafa lab wala yu mel noonu, yooyu mbugal yooyu yëpp nga xam ne la ci doon mbugal am mën naa ñëw nag te du doon mbugal, mu doon rek loo xam ne balaa la ci àddunaam ak alaxiraam ak ci diineem ak ci njabootam ak ci alalam, mooy lépp lu koy lor yooyu daal ñaan na Yàlla mucc ca loola, daal di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ay awraam, Yàlla daal di koy jox sécurité ci lépp loo xam ne lu koy tiit loola. Loolu nit ki bu ko Yàlla nangulee ñaan gi mooy kon mu ngi ci sécurité bu rëy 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 rëy. Kon lii daa bokk ci ñaani suba yi ngoon yi. Ñaan gii bokk na ci li muy jariñ nag mooy nit ki am sàmm borom bi tabaraka wa taala ci lépp loo xam ne luy lore la.
كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا